Dimanche 2 fan ci weeru mai, maire bu Mbacké ànd ak conseil yi ak commission bi yor les affaires religieuses amal lan daan amal jëmale ko ci ñooñu daara yi. Mboolem sëriñ daara yu nekk ci territoire communal bu Mbacké toll ci 152, ñoom ñëpp jot nañu seen wàll ci li nga xamante ni mooy ay ndimbal yu ñuy amal, rawatina ci weeru koor gi, mu doon ceeb, suukar ak yemu àndal, toll nag ci 10 million buñ sukkandikoo ci maire bi. Jëf ji lu tax mu koy def, jàpp na ni daara dafa bokk ci cosaanu gox bi, te nag daara la muy formé dafa bari, te kilifa yu baax yi nekk ci gox bi dañuy identifié woo ak daara, te nag foo nekk ci Mbàkke nemmeeku nan ko fa. Moo tax mu ni la muy def mooy njëkk leen bàyyi xel, di leen di jàppale ci fànn wu mën a doon.
Ñu jàpp na it teraangay alxuraan kuñ ko defal rek, képp koo xamante laa nga ci alxuraan rek, jàppal na yow lañ ko defal. Kon nag ñu ñaan suñu borom may ñu kàttan ba liñ yéene ci alxuraanul karim ci dëkk bi ak ci sëriñ ñi koy seen daara yi jàngale alxuraan, ñu man ko ba defal lu kawe seen jot. Yàlla xam na ne bu ñu sañoon, kenn ku ci nekk fa nga nekk dañ la fekk defaral la fa nga ne, jàppale it ba nga yokk ba yëg ko ngir jëmmi Yàlla ak alxuraanul karim. Ngeen jàpp ne tamit jàpp na leen ci suñu xol, te it wax dëgg Yàlla lii rek firnde la, ndax yéene la. Bu ñu amoon lu ëpp lii danañ ko def. Moo bëggoon it ñu ñaanal sama sëriñ Baye Mbay mee, suñu borom dëgëral ko, ndax jàngal na ma lu yàgg te it dimbali na ma ci lu baree bare bare. Bëggoon it ñu ñaanal Oustaz Bousso, moom it jàngal na ma, taxawu na ma it ci lu bare. Waaye Ahmadou Samb it dëgg Yàlla daan defar ay lonet fële, moom ma jàngal Masaalikul Jinaan, tëral ma ko, tëralaatal ma ko ñaari yoon. Ñu ko ñaanal bu baax seen borom yokk ko, ak ki ma jàngal alquranul karim muy Omar Diallo, nekkoon kër Baye Omar Ndiaye Atoman. Ñaan suñu borom dafa leen ay tawfeex, ñu jiitu it suñu borom dafa leen ay maqam ak ay darajaat. Di wane daal suñu mbégte ak it suñu engagement ci lépp loo xamante ni jëm na ci daara, lépp luñ ci mën dinañ ko def. Maa ngi wax premier adjoint ne ko dama bëggoon bu liy jàllee nga ànd ak commission bi nga xamante ñoo yore wàllu diine, Oustaz Amadou Bousso nga xam ne liggéey bu rafet la liggéey, moom ñu àndal ci commission yi, pour que sëñ daara yi ñu def daara par daara, recensé xale yi ñi amul kayitu juddu, ñu mën a wax ki nga xamante mooy président tribunal mu organiser ay audience foraine, ñu jàppale leen, def leen ay kayitu juddu, ba sëriñ daara bu ci nekk donc ya muy jàngal mu am seen ay kayitu juddu dañ ko ci waxandeem, bu ko ci màgg boo am carte d'identité ñu mën la wutal carte d'identité. Beneen bi ci des it, wax naa ko ne ko bu ma sañoon li nga xamante moo jëm ci wàllu li nga xam moo jëm ci wàllu couverture maladie universelle, daara ju ne bu ñu mënta jël dong yépp it ñu mën cee jël ab lim, bu ko defee jël leen ngir mën leen jël en charge pour li nga xamante moo jëm ci seen wér-gu-yaram. Ndax léeg-léeg man du ma rafetlu ñu jël en charge xale yi nekk ci école française bu ñu feebaree, te waa daara ku ci feebar dina jël en charge. Dañuy nekk ci école française, état moo leen jëlal lépp. Ñii it wax dëgg Yàlla ñoom ñooy liggéey di daan seen doole, di jàngale, kenn fayu leen, ba pare di dundal xale yi.
Ndaje bi occasion la woon ngir ñu mën a sargal Serigne Saliou Diop di kàngam, doon jànkatu alxuraan bu mag. Njabootam teewoon nañu, waaye tamit ay borom daara yu bari ak ay kilifa diine ci biir salle bi di salle de délibération mairie de Mbacké. Ñu profité également sargal tamit keneen koo xamante ni doomu daara la, fekk baax Mbacké, nekkoon ci daara yi, Khadim Rachid Ndiaye. Moom concours bu amoon sa Kenya moo jëloon ñaareel ba. Loolee waral maire bi tamit ni gis ni kat occasion la ngir mën koo sargal.
Moo tax nag ñu am mbégte ci ki nga xamante ni muy sëñ Cheikh Diop mi nga xamante ni dëgg Yàlla sëñ Xaalim li nga def fardul kifaaya la, ñépp ko defaale.
Ndam loolu nga am, ndamu sëñ daara yëpp la, ndax jàngal nit ba mu génn dem ci concours ba àgg ci foofu mu ci àgg, siggil na Sénégal, siggil na fii mu dëkk. Wante it loolu du bett kenn, ne fi mu bàyyi ko cosaanu loolu mooy Alxuraan.
Waaye nag ki jiite rabitatu madarisal Quran bi nekk si diwaan bii di Xaali Jaxate teewoon na, yëkkati ay kàddu yu am solo, magnifier li nga xamante ni moom la mairie bu Mbacké def.
Ngeen àndal ci turu municipalité bu Mbacké, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax ci turu sëriñ daara yépp, waaye ci turu kilifa yi sëriñ daara yi. Ndax fii ma toog léegi, téléphone bi ma mujj wuyu, sëñ Maam Morum sëñ Fàllu moo doon woo, am fu mu nekk di fa nége, te ci liggéey bu sëriñ bi def lu takku ne xam ne ne mooy kilifa daara yi nekk fii. Kon ñi ngi leen di sant ci turu kilifa yépp, di leen jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu liggéey bi tey wax ni nii rekk la ca kanam. Day lu xel nangu, ndax su fekkente ne barab bi mooy barab bi ñëpp bokk, ba ki ko jiite ñuy wax premier magistrat de la ville, kon ñëpp di njabootam, day rafet lool ci jaboot mu jaboote ñam jaboote ñëpp. Loolu nag ba tey daa manqué Sénégal. Tëdde njaaxaanaay ci njaboot dafa manqué ci Sénégal. Barab yu baree bari lu mel nii amu fa. Kon fii mu am nag, dinañu leen sant, dinañu ko yëkkati ca kaw bu baax a baax. Tey wax ne fa mu amut, bu ñu tardé nañ leen roy, ndax dama jëlale sax diine jiñ bokk di wax ne loolu la Yàlla bëgg, waaye loolu la ak nite nangu. Ndax buy ca réew ma, bu wàccee ba ci municipalité bi, li fi dajee nit ñee ko moom, kiñ fi teg nit ñee ko fi teg. Te sëñ daara yi ci nit ñi lañu, nit ñi la ñuy liggéeyal liggéey bu rëy boo xam ne jàpp naa ne commune bu la ëpp ay sëriñ daara mooy commune ba la ëpp jàmm, te baye boo ñu jàpp ne moo lay ëpp développement. Ku xam Sénégal, commune bi fi gën a ñëw ay daara moo fi gën a ñàkk jàmm. Kon doy na ci ne yi fi ëppi daara ñoo fi ëpp jàmm. Xëy na du jar ñuy tudd ba fi gën a néewi daara gën fee ñàkk jàmm, ku ne xam na ko. Waaye bii ñu jógee léegi mu ëpp fii daara de, bi coow li ne coobay fu nekk di tàkk, ku ne gis na la fa xew. Kon fi gën a néew alxuraan moo gën a néew jàmm, fi ëpp alxuraan moo ëpp jàmm. Kon ku gën a teral waa alxuraan, yàlla na nga ëppale jàmm.
Amal nanu cérémonie de remise bi symboliquement. Naka noone bisub lëmb nag, sëriñ daara yépp yendu si mairie bi ngir nag jël seen wàll si dund yi ñu joxe. Lu ko jiitu, amal nanu jàngub Alquranul Karim, wàcc kaamil, ñaan jàmm si biir réew mi, rawatina si Mbàkke, ak yokkute tamit Sénégal.